Jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki, daañ ko door ak wàllu njàng mi ak njàngale mi ca diwaan bu Ndar Géej. Foofee nag jàppale na ci université Gaston Berger diwaan bu Ndar Géej, étudiants yi ñoom ñoo génn ci mbeddu université yi nag daal di caxat caxatee yenn ci ay restaurant, ginnaaw itam aw dogal boo xamante ni moom ba bàyyeekoo ca ñey cëslaay ca boobule université. Ñaa nga xam ne nag ñoom ñoo di ndongo yi, li ñuy sàkku ci la jamono moom mooy ñu ubbiwaat bépp restaurant boo xamante ni nag moom moo nekk foofu. Yeneen i jàmmaarloo yoo xamante ni ñu ngi ko nemmeeku bile yoon ci wàllu politique bi diggante ñooñu Ousmane Sonko ak itam docteur Babacar Diop diwaan bu Thiès. Jàppale nag li nga xam ne moom moo di ndaamaaru maire bu Thiès nag dañ ko rek daal di caxat caxatee, ba tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo farak moom itam di addu ci mbir mu ni mel, joxoñ baaraam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak ki ñooñam, donte nag ñoom ñoo bokk fu ñu far. Vice coordonnateur bu Pastef diwaan bu Thiès Nord moom Mouhamadou Diakhaté, di ngeen dégg ay kàddoom ci yile jotaayu xibaar. Daañu wax itam ci leneen ginnaaw itam campagne yi nga xam ne ñu ngi koy amale ci yile jamono nag, moom Ousmane Sonko ci jamono yi nga xam ne ma ngay wëyal micro RTS bi nga xam ne nag moom la dindi, bëri na ci askan wi ñoo xamante ni ñu ngi koy ñaawlu. Bokk na ci Racine Talla bi directeur général bu RTS, la muy sàkku mu di képp ku ci war a jëli dogal nga daal di koy def ba mu mat sëkk. Ñoom ci seen côté itam daañu def li nga xam ne nag moom la ñu warloo ak jiit bu Pastef. Xam ngeen ne tey mooy juróom-ñetteel bi fan ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di campagne wi. Ñu bëri ci askan wi itam gis na rek la ñu doon séentu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo séq langue politique bi, gisuñu ko, ndax itam discours wi benn la. Suñu ay ndaw itam doxantu nañu fa nga xam ne nag moom moo di ca mbeddu Médina, baat ak tontu itam dox seen diggante ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa yeewoo. Mariam Ndiaye, Youssou Baro lañ ci àndal. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Wàllu njàng mi ak njàngale bi la ñu koy door ci université Gaston Berger diwaan bu Ndar Géej. Foofee nag jàppale ni étudiant ya fa ñoom ñoo caxat caxatee bépp restaurant woo xamante ni ma nga fa nekk, ginnaaw aw dogal woo xamante ni nag ma nga bàyyeekoo ca ña ca kaw. Yi leen dongo la ñuy sàkku mu di nag ñu daal di ubbi bépp restaurant boo xamante ni nag moom moo fa nekk diwaan bu Ndar Géej. Ñu dem fekk fa Ousseynou Diop, Habib Seck ci reportage.
Étudiant université Gaston Berger bu Ndar démb dañu mer ba futtu, daal di jàkkaarloo ñi nga xamante ni ñooy way takk der yi. Ba ñu baaree route nationale numéro 2 bi, ñu jàmmaarloo itam ak ñi nga xamante ni ñooy way takk der yi lu toll ci ay waxtu yu bare. Dañu mujj nag amal seen assemblée générale. Ginnaaw assemblée générale ba nag, étudiants yi ñenn ci ñoom dañu mer ba futtu, dem daal di song yenn ci ay restaurant yoo xamante ni ñu ngi ci université ba. Te restaurant yooyu, directeur bu CROUS bi moo daal di jël ndogal ni da koy daal di tëj. Ñoom étudiants yi nag loolee la ni du ci dal.
N'est rien d'autre que la fermeture des restos du
Li lépp li ko waral mooy am ay kilifa yu amul benn njariñ. Nan la ñu mën a xalaat ni dañuy tëj université bi jamono joo xamante ni étudiants yi ñu képp ñu ngi amal seen examen? Fan la ñuy lekkee? Loolu moo waral sunu ñaxtu. Ñu mer nag jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi. Ci seeni kàddu, jamono jile université bi yu bari ci ay étudiants ñu nga fa, moo tax ñoom ñu ni assemblée université bi dafa jëloon dogal ay fan a ngi ni lay ni day tëj université bi, te li lay def ci bëgg a prox ndolloo ngir nag jël lépp daat koy xëpp seeni kaw. 3 juin bi ñu génn tëj université bi, loolu antuwul. Tey ñu bëgg tëjaat université bi. Lépp nag politique dong moo ko lal, ndaxte ñoom li ñu bëgg jamono jile mooy ñu ni étudiants yi ñoo indi jafe-jafe bi ba ñuy tëj université bi, te loolee ñun duñ ko nangu, ndaxte jamono ji am na ñuy def examen.
Sur les étudiants.
At bi ba mu tàmbaleeg léegi mënuñu toog benn weer boo xamante ni université bu Ndar duñ fa dégg ay coow wala ay jàmmaarloo yu metti. Bu fekkoon ni dañ doon jàpp ni université bërëb la boo xamante ni sàkku xam-xam la, jamono jii gis nañ ni bërëb la boo xamante ni bërëb bu xeexukaay la.
Jërëjëf Ousseynou. Ñu àddu ci leneen mu di nag collectif bañkat bu marché wu Colobane. Boobaak léegi seen ak bëgg-bëgg la ñu koy sàkku itam mu soxal itam yoru lu ñu ko boobule marché, aw coppite lañu ci dekk daal di bëgg, naka noonu itam aw rek assemblée générale woo xamante ni nag dina mën a tabb keneen koo xamante ni moom mooy jiite boobule marché, ndax jàpp nañu ne délégué ba fa nag ba mu fa nekkee boobaak léegi yàgg na, te itam mandaawam jeex na. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo di Ali Thiam bu jiitul boobule collectif.
Li ñu yàgg kaas di ko kaasati mooy Baara bi fi nekk tudd Mohamed Lamine Baara Aaj, nekk fi délégué depuis 7 ans, deful assemblée générale, demul élection, yor xaalisu marché bi luubal ko ba pare ne kenn du ci wax. Xeex nañ ko ba fu ñu toll nii amuñu, gisuñu benn avancement. Dañoo bëgg immédiatement mu yóbbu ñu assemblée générale, yóbbu ñu élection. Marché bi ku ñu jiital nag ñu bàyyi ko mu doxal.
Parce que ki fi nekk amul, dafay nekk sans mandat. Te tamit di wax maire, suñu mbedd bi, mbalit bi dañoo bëgg mu koy jël guddi, mu koy jël guddi, indil ñu sécurité bu doy. Mbedd bi guddi boo fi rombee kenn du gis kenn, mu indil ñu fi ay làmp. Dañ koo fal pour mu liggéey commune bi.
Xam ngeen ni nag ñu ngi ci nawet li te taw bi nag wàcc wi mu wàcc ngir rek tooyal bàq bi, xam ngeen ne lu néew la. Tax na itam mu daal di jur aw njàqare ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllu mbay ci mim réew. Tax na itam ci la jamono ñoo ngay artu moom Cheikh Tidiane Cissé, moom mooy secrétaire général yu paysan wu bassin arachidier, ginnaaw itam aw kaddu yoo xamante ni daal dina ko yëkkati dénk ko suñu ndaw Umar Ndiaye.
Tolloon nañ benn période bu nga xam ne vraiment difficile woon na, parce que amoon nañ benn inquiétude, maanaam benn jaaxle, parce que yàlla ji dafa toogoon lu yàgg yàgg tawul, ba amoon na gàncax gu nga xam ne sax commencé woon na sëngeem. Mais fi mu nekk nii, 2 fan ci gannaaw taw na fi ba am 14 point 1 bu nga xam ne moo xaw a dellu si at gàncax gi nii. Donc ñu ngi yaakaar ne peut-être d'ici quelque temps taw bi dina gën a ñëw, parce que ñu ngi wax ne lundi météo nee na dina ñëw. Mais problème bi gën a métti mooy problème mu engrais bi, parce que comme ni ñu ko xamee, engrais bi cher na cher bu nga xam ne wax dëgg yàlla dafa métti. Ñun fii si commune Nganda ñu ngi recevoir plus de 419 tonnes et que par contre lu ñuy jot si engrais dafa tuuti. Léegi nag problème bi mooy engrais mboq bi dafa cher. Donc ñu ngi ñaan vraiment état mu jàppale ñu ba nga xam ne dana mën a lijjanti problème boobu pour, dégg nga maam, mu yokk ñu, dégg nga maam, quota en urée et en triple 15. Su dul loolu rek, lu ñu doon wax consommation locale dana nekk difficulté parce que céréale bi.
Ñu àddu ci leneen mu ñeel langu politique bi fii ci réew bu Sénégal ak itam jàmmaarloo yi nga xam ne nag moom la ñu jot a nemmeeku ci campagne bi. Jàppale ne nag diwaan bu Thiès, ñooñu Ousmane Sonko ak itam docteur Babacar Diop nag di maire bu Thiès, ay jàmmaarloo ñu nemmeeku ci seen ak biir, tax itam ñu daal di caxat caxatee ndaamaaru ki nga xam ne moom moo di maire bu Thiès. Jàppaleen ba tey vice coordonnateur bu Pastef Thiès Nord daal nay indi ay leeral ci wàll wi, lan moo sabab li nga xam ne nag moom moo jur yooyu la jàmmarloo. Reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seyla Teex.
Dikkëb Ousmane Sonko fii ci diwaanu Thiès jur coow lu rëy. Ñenn ci ñi ànd ak docteur Babacar Diop nekk maire Thiès ñooy joxe na baaraam ab tuuma ay garde corps Ousmane Sonko ne nag ñoom ñoo yàq oto Babacar Diop. Pape Mbaye Dieng yor seen kàddu.
Mais ki nga xamante ne tey dafa génne paaka, ñëpp identifié ko, gis ko mu bënn li nga xamante ne mooy oto Babacar Diop, bënn quatre roues yi, toj vitrine bi, jël pompe à gaz sànni ko ci biir oto bi. Sont les gardes corps bu Ousmane Sonko, ñoom ñoo def loolu. On les a identifiés par les vidéos, on les a identifiés par les images.
Mouhamadou Diakhaté nekk coordonnateur comité électoral bu coalition bi Yewwi Askan Wi Wàllu fii ci Thiès Nord nee na li ñuy wax de dara amu ci.
Ñaari xale yi àndoon ak Babacar Diop, nekk ay caméramanam, nekk ay journalistam, di ànd ak moom saa su nekk, ñooñu ñoo taxaw ne loolu du fi dal. Ñoom seen oto, oto Babacar Diop mooy topp oto journaliste yi. Te li tax mu gën a doy waar mooy xale yooyu dañoo taxaw ci kanamu oto bi, wax ak chauffeur bi, wax ak garde corps Babacar Diop bi, ñuy travailler de connivence à ce que convoi bi bañ a avancer. Chauffeur bi taxawaat fa mu taxawoon, muy chauffeur Babacar Diop bi, donc bloqué convoi bi. Ñu demandé que à ce que mu avancer, donc mu bañ a avancer. Saa yuñ ko bëggee wër gauche wala droite, toujours donc da leen di kar. Sécurité bi nag donc def seen liggéey, jéem a wax waa ji donc mu doxal yoon. C'est ce qu'il a refusé. Te li ci gën a doy waar mooy chauffeur bi da doon foncer ci foule bi, nit ñi nga xam ni ñoo ñëwoon pour teeru les leaders. Chauffeur bi da doon foncer ci seen kaw, à gauche donc et à droite. Bi mu foncé donc ci seen kaw la benn xale daanu. Bi mu daanoo, xam naa donc xolam naqari na, mu jël donc benn affaire donc dóor ko ci pare-brise bi.
Mbaye Dieng yokku si ne ñoom li ñu jàpp duñu ci dellu ginnaaw.
Sont les accusés. Def nañ suñu plainte, def nañ suñu déposition, woo nañu notaire mu constater les dégâts. Ñooñu am nañu seen i photo, am nañ seen i vidéo, te incha Allahu rabbi loolu dinañ ci dem ak ñoom ba yoon fu ñu fekk.
Waaye kii di Mouhamadou Diakhaté nee na lu yànqal seen coalition bi la ñuy bañ, daañu ci def seen kéemtalaay kàttan ba juboo am.
Loolu moom leer na ma, xam naa ne am na ñoo xam ne donc dinañ ci dox donc tànk jàmm, parce que ñun ñëpp ay frères lañ, ñoo bokk coalition, ñoo liggéeyandoo ensemble.
Ki fi nekk maire Thiès jamono yi di docteur Babacar Diop, ñu fàttaliku ci élection locale yi ñu génn, moom moo gañe woon maire ci turu Yewwi Askan Wi, waaye nee na moom ba léegi mi ngi ci coalition bi.
Cheikh Anta, jàppal ne ba tey élection législative yi moom moo waral lu ni mel. Ginnaaw itam local yi ñu jógee, xam ngeen ne tey mooy juróom-ñetteel bi fan ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di campagne électorale yi. Suñu ay ndaw itam doxantu nañu ci yenn ci ay mbeddu Ndakaaru, fu ci mel ni diwaan bu Médina, ngir rek daal di taataan kàdduk askan wi. Ginnaaw itam li nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci bile campagne, askan wi li ñu xam lee mu di nag discours ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo siq langue politique bi, benn discours képp dong ngay dégg. Mariam Ndiaye, Youssou Baro, ñu teewlu seen reportage yu ñu amal.
Semaine ngi ñoo ngi ci campagne électorale yi ngir tabb député yu bees. Waa ji nag ñu fekk ci rue 11 angle 6, lenn rek la jàpp gum ci discours yi.
Mais gars yi tamit, boo xoolee tam, benn dige la ñu am assemblée. Ñi fi nekk, bu ñu leen fi falee, mooy dañuy légaliser góor jigéen. Loolu daal mooy campagne bi. Boo xoolee la majeure partie campagne bi lépp, loolu la ñuy wax: ñi fi nekk, bu ñu leen falee, ay góor jigéen. Mais ñi war a ñëw, ñoom ba léegi waxaguñu programme bu leer boo xam ne mën na dugg suñu biir bopp yi, wala loo xamante ni ay projet yoo xamante ni tey jeunesse bi dinañ ci gis seen bopp, futur Sénégal tamit gis ci boppam. Affaire góor jigéen rek la ñuy wax, waxuñu ñu leneen. Te Sénégal ñoom ba bir na leen ni fii góor jigéen moom du fi dox moom.
Bi ñu demee ba ci kanam ci rue 5 angle 6, fekk nañ fa ab groupe boo xam ne ci campagne boobee sax la ñuy waxtaanee. Ñoom tamit ñu ngi déglu bu baax discours yi.
Munoo ci déglu lépp te munoo déglu ñëpp. Xëy na tey di nga am yenn yooyu déglu si yenn candidats yi. La majeure partie ñoom, ils sont jeunes. Naam, jeunes dañu am fugg, mais tamit nañu xam ne ñi nga xam ne ñoo leen fa jiitu woon, façon bi ñu doon doxalee ci assemblée bi, ñun ñaanuñu Yàlla ñoom ñi nga xam ne dañuy dugg si ñu doxalee noonu.
Moom daal li ko metti leen rek la moo tax muy ñaan ñu delloo si xel yi.
Ousmane Sonko laay andiwaat, xamal ko ne kilifa la. Munoo ñëw ñu couvrir sa événement ngay génnee ay micro, loolu dafa ñaaw trop. RTS service public la, dëgg la, mais nag am na yenn yaa xam ne rafetlu wuñ ko ba tey, ñu bari di ci wax.
Ñenn ci ñu ñu waxtaanal jàpp nañ ni jàmm mooy li gën a am solo ci biir campagne bi ak ci gannaaw campagne bi.
Changement moom, wax dëgg fa Yàlla, bëgg nañ ko. Changement bëgg nañ ko quoi, mais yaakaaruma ko nag, yaakaaruma ko. Mais campagne ak élection, politicien, lu mu ci mënti doon, nañu indi jàmm ci dëkk bi quoi.
Ak lum si mën doon, ab coppeeku askan wi bëgg nañ ko ci seenu penc.
Yem kenn ci ñi nga xam ne ñoom nga dékk micro bi ci bile reportage wax na ko, di micro RTS bi nga xam ne nag moom Ousmane Sonko da ko rek daal di génnee ci jamono yi nga xam ne nag lay amal campagne. Lu ni mel itam bëri na ci askan wi ñoo xamante ni daal nañ koy naqarlu. Bokk na ci ki nga xam ne nag moom moo jiite RTS, moom Racine Talla. La mu xam ne itam bépp dogal bu war ci wàll wi dinañ ko jël. Ñu ngi koy sàkku itam ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di CNRA. Ñu teewlu ay kàddu Racine Talla ci micro Habib Faye.
Waxtaan bi, dama bëgg micro bi ñu génneel ma ko.
Di wax gis ngeen Ousmane Sonko tey, et ça je le dis fii, moom bokkul ci liste yi, bokkaanul ci liste yi, dem di ñëw parasiter tête de liste pour mën a feeñ ci télé. Ñun micro RTS, tête de liste bi lañ ko jox. Suy profiter nag, comme moom mu ngi fay jël parole, jël micro RTS ne seppil ma lii, xam nga kooku buzz lay wut ak communication. Di wax nag RTS institution publique la, dañ ko war a jox respect bu mat sëkk. Ay doomu Sénégal ñoo koy liggéey, Sénégal moo leen tax a jóg, du ay guignol ñoo leen tax a jóg. Donc il faut que mu am un respect à ces gens-là et la RTS aussi sait prendre ses responsabilités.
Ñi nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu njàng mi, moom ki nga xam ne nag moom moo di ministre de l'Éducation nationale, wax na itam li nga xam ne moom moo di bëgg-bëggam mu ñeel résultat wu examen scolaire yu fin d'année. 200 mention très bien lay sàkku, waaye itam 600 mention bien. Moom Mamadou Talla itam di rafet lu baax a baax ni nga xam ne itam noonu la baccalauréat général di tëddee, donte li nga xam ne nag jeexagul. Ginnaaw itam aw dox nemmeeku woo xamante ni ma ngi ko doon amal ci diwaan bu Matam, mu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi. Ali Bandel ñaa ca la ko wër.
Résultat yu baax yi tukkee ci examen gi ñu njëkk amal ci njeextalu année scolaire bi ngay tukkee ci programme bu am solo bi ñuy dawal ci réewum Sénégal lu ëpp 3 at yi yëpp ci gannaaw, mooy révélation bi ministre bi yore wàllu njàngale mi amal ci bu muy àddu itam ci déroulement baccalauréat 2022.
Ñu ñëpp ñoo ànd depuis 3 ans, ñu installé fii ci Sénégal mooy li ñuy wax ne la dynamique de la réussite. Réussite boobu nag, su ngeen xoolee depuis 3 ans, résultats yi ñuy commencé baax. Et donc wax dëgg Yàlla, bon bi ñu am ren gëñ nañ ko am, mais ñun nag loolu bettuñu parce que ñoo ko liggéey ci biir, ñoo ko liggéey ci nañu fexe ba système bi nekk stable. Stabilité système boobu nag moo tax ñu am loolu. Donc en tout cas di leen féliciter, di leen wax ne lii bettuma man en tant qu'enseignant, lii bettuma, mais di féliciter vraiment les enseignants, parents d'élèves yi, élèves yi, ñoom ñëpp. Résultat bi ñu am ren, franchement wax dëgg Yàlla, ñu bari xamuñu woon ne dinañu am résultat bi. Waa bac bi nag commencé nañ ko ci jàmm. Nit ñi dañu tiitoon sax moo am taw. Wax dëgg Yàlla, pour le moment tane na. Et puis gisuñu ay erreurs yu bari ci bac bi la, même si baccalauréat enseignement supérieur moo koy organiser. Suñuy élèves nañu nag, mais ñoom ñoo koy organiser. Suñu xoolee quantum horaire bi ñu def ren, ñu xool également élèves yi, engagement bi ñu am, bac bi ak BFM bi aussi, xam naa noonu lay dem.
Mamadou Talla mi nekk jamono yi ci campagne électorale ci Sinthiou Bamambé, di commune bi nga xam ni moom mooy meeru dëkk ba, décidé kon suivre démarrage ndorteelu épreuve BFM bi, mu di lu njëkk ci benn région fii ci Matam ak autorité gox.
Information, le 22 dinañu def le BFM. Su ñu def BFM bi yoon fii laa koy defee la tournée. Tournée bi, ministère bi mooy ñëw fii, ñu toog fii organiser ko avec l'inspecteur d'académie ak le gouverneur de la région de Matam, ñu defandoo tour également Matam ak Ourossogui. Loolu aussi lu am importance la parce que brevet bi aussi waruñu ko fàtte.
Ci waxtaan bi ñu doon amal ak moom, jëwriñ gi yore wàllu njàngale mi daal di beral nuyoo mboolem acteurs yi nekk ci biir l'école bi, rawatina jàngalekat yi.
Ali Bandel, ñu dugg ci géej gi, wax itam lenn ci loo xamante ni meññeenteef la fa mu di yeboy bi ci la jamono itam ngir nga teg ko gët ci réew mi nag jafe-jafe bu mag la. Li ko waral nag, ginnaaw itam bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàll wi ak itam yenn ci ay soxna yoo xamante ni dañuy amal ay coppite ci li nga xam ne day meññee ci géej gi nag, jàpp na ne nag bateau yi nga xam ne ñoom ñoo jugee ca biti réew la ak itam yenn ci ay usines yoo xamante ni nag day rek daal di amal li nga xam ne moom moo di farine de poisson. Ñoom itam fekki ONG Greenpeace ngir rek ñu daal di amal aw campagne boo xamante ni ñu ngi ko dippee Ana sama jën. Alioune Dissa Prera, Ababacar Camara ci reportage.
Bu ñu jàppee ci atum 2021 rek, lu ëpp ci 500 000 tonnes ci wàllu yaboy daanaka napp nañ ko suñu géej gi, daal di koy exporter Europe ak Asie, muy ab situation boo xam ne dafay impact bu baax ci nga xam ne mooy ñàkkum jën mi.
Seet, taxaw seetlu ba xam jën boobu ndegam gisatuñu ko, nan la ñu mën a def ba xam les raisons lan moo waral fii si Sénégal. Pourtant ñun boo xëyee tey dañ naan na ngeen fexe ba mu tudd fexe ba li yoon wax ngeen di ko def muy si wàllum jën. Te pourtant état mu ngi jël di signé ay accord de pêche yu nga xamante ne la ñuy def si biir géej ñoom xamuñu ko, la ñu fay nañuy nappe xamuñu ko, na nappinu yi xamuñu ko. Te it loolu mu ngi ñuy sonal bu baax, ndax fu nga xamee ne fa la gaal artisanal daan dem, léegi gaalu nu mu tudd bateau de pêche ñooy ñëw foofu di fa pêcher, ba tax ñun ñi doon jot si jën jotuñu si. Ñu ne nag jot na.
Ay bateau étranger yu napp suñu ay géej, ay usine de fabrication de farine de poisson yu installé wu fii suñu réew. Looloo tax mool yi, femme transformatrice yi sax dañuy am ay jafe-jafe ngir mën a am jën bu ñu liggéeyee.
Muy benn projet bu ñuy gunge ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu géej gi, muy mool yi, jigéen ñi soppali jën, mareyeurs yi ak bépp sénégalais boo xam ne dafay dundee jën. Lu ko waral mooy jën wi ñu ngi gis ne ñu ngi gën a dem, mais mi ngi gën a jafe. Ñu ne kon boog benn laaj la bu ñu war a laaj, kenn ku nekk war ka laaj, muy mool mi, muy mareyeur bi, muy femme transformatrice bi, muy ONG bi, muy le consommateur, muy même l'État: jën wi fi nekkoon fan la jaar? Ana jën bi?
Ana sama jën di ab campagne de sensibilisation d'urgence. Tey nag urgence bi mooy fexe ba aar alam gi, waaye tamit fexe ba taxaw ci li nga xam ne mooy bonne gestion de nos ressources halieutiques.
Wàllu tàggat yaram, jàppale ne nag stade municipal bu Tivaouane dina rek amal li nga xam ne moom moo di aw gazon synthétique. Liggéey bi itam dina door niki 20 fan ci weeru juillet wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Yeneen i terrain yoo xamante ni daañ ko xaj-xajal ci biir. Ginnaaw itam jiit bu bokk moomeel bu Tivaouane, moom Demba Diop Sy, moom moo yëkkati yooyu le kàddu ginnaaw itam aw ndaje woo xamante ni ma ngi ko doon amal ak ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo sopp lool lépp lu ñeel wàllu tàggat yaram. Cheikh Anta Diop ak Seyla Teex.
Maire Tivaouane dajale woon nag kuréel yëngu ci wàllu tàggat yaram, président ASC yi, président club yi, football, basket ak handball, ñoom ñëpp ci salle bu mag bi ci mairie bu Tivaouane doon waxtaane jafe-jafe yi nga xamante ne ndaw ñi am nañu ko ci fu ñuy tàggate seen yaram, rawatina stade bi nga xamante ne ndaw ñi nee nañ dafa màgget te dañoo bëgg ñu defal leen ci gazon synthétique. Ginnaaw bi leen Diop Sy dégloo, mu bëral ne ay bés bii di ñëw la ñuy door liggéey bi te Tivaouane stade bi dafay am gazon synthétique.
Moo tax rek ma bëgg ngeen xam ni que lii nga xam ne moom la ñu décidé pour def ko, dinañ ko def. Entrepreneur baa ngi nii, semaine prochaine mu commencé, c'est-à-dire amuñu fi nekk di wër-wërloo. Wax naa ak yéen, xam naa lan ngeen bëgg. Dafa fekk si ne man loolu laa bëggoon, dama ko doon teg rek ci yoon, parce que nit ki mënoo ko liggéeyal te waxloo ko moom. Mais incha Allah, bu soobee Yàlla, entrepreneur baa ngi toog sama kanam, semaine prochaine ñu commencé. Ku am xaalis bëgg a football, dama wuti feneen foo loué. C'est clair, dégg ngeen ko, d'accord nañ ci ñun ñëpp. Defar gazon bi ak li ñuy def pour fournir gazon bi, yeneen terrain yi nga xam ne moom lañ ci yokk, terrain annexe yi ñu ci bëgg a def ak tribune bi ñu bëgg a yokk ak li ñu bëgg a def. Loolu moo tax ma ne ko na defar 3D bi. Tey nag dañuy kontaan si li ngeen ñëw, di leen remercier aussi.
Ki yor kàdduk ndaw ñi nag rafetlu lool wax ji te di xaar nag liggéey bi mu door, waaye nag nee na lii de Tivaouane soxla war nañu ko.
Comme ni ñu ko waxee léegi par rapport au nawetaan, ñun dañu nii nawetaan yi defar stade bi moom moo ñu ko gënal, parce que loolu mooy li immédiat, mooy li taxaw, parce que gazon bi mu nga tëdd te bu ñu ko fa bàyyi mu yàqu. Te ñëpp xam nañu footballu département bi li ko freiné mooy ñàkk infrastructure bu baax, parce que mënoo di football ci suuf dem di compétir ci gazon. Moo tax suñu équipe yëpp wàcc nañ boo koy xool. Donc nag kon gazon bi dafa nekk moom facteur boo xamante ni dafa war a relever le sport.
Entrepreneur yi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu liggéey yi demoon nañ ci stade bi doon xool, nee na lépp yemb na te liggéey bi nee nañ daañu ko def ci 3 weer.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop ak Seylatir. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf. Ñu yëkkati jotaay beneen ab jotaay ci télévision Futurs Médias, ngeen ànd ci ak rédaction wi itam 20h Sara Cissé ngeen di àndal ci xibaar yi ci kàllaamay français. Lu mooy loolee itam ma jox leen daje ni ki ëllëg à partir de 6h30 ci seen émission Info du matin mu ñeel revue des titres. Jaa ngeen jëf mbokk yi, des leen di wéy ak programme TFM, ñu fanaan jàmm.